Asalaamaaleykum chers téléspectateurs, di am mbégte ak contentement dalal leen tey fii ci suñu biir émission Je suis avec. Je suis avec nag, boo ko déggee mu doon émission bi nga xamante ne ni dafa nekk émission boo xam ne dañuy wax ci mode, wax ci tout ce qui est beauté, ça parle de tout en fait. Tey nag ñu amoon fi benn invité bi nga xamante ne ni moom mu ngi ci domaine am, ñu gën ko xam ci turu Mor. Ñu bàyyi ko mu nuyoonteeg mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan, daal di présenté wu.
Maa ngi lay fay, soxna si. Avant tout damay présenté wu, wax la man may kan. Je me nomme Mor Diaw Gassama, maa ngi dëkk fii ci quartier Diamaguène. En même temps je suis mannequin ci agence NG Mode Fashion.
Mor Gassama, mënoon nañu xam, est-ce que mën nañu xam lan moo la motiver ba nga dugg ci milieu mannequinat?
Waaw, li tax ma dugg ci milieu mannequinat, loolu moom dama ci sawar wax, ndax doon mannequinat doon na loo xamante ne nii dama ko yàgg bëgg. Presque ba may jàng la bëggoon yëfi affaire mannequinat, mais nekkul woon sax ci loo xamante ni que ni war naa ko mën a doon pour man. Daan naa ko suivre ci télé yi, daan naa dem di présenter comme assistance, comme toog quoi. Souvent dama daan def, nu mu tudd sax, élèves yi dañu ma daan jël comme may doon ay jury ci école yi. Te booba temps nekkuma woon mannequin, mais peut-être dañu ma gis sama style ak sama comportement ak am kenn ki ma daan àndal ci koo xamante ne ni jigéen la woon sax, ci affaire mode la doon yëngu, mannequin la woon, ñu koy wax Dada surnom, mais Aïda Fall la tudd, ñu naan ko Dada. Kooku moo gën a tax man ma gën a dem dugg ci milieu mannequinat, parce que moo ma ci doon poussé sax au moins ba ma dem ba nekk mannequin, waaw.
D'accord, kon gis nañu ni moom affaire yi passion la woon depuis tout petit, depuis à l'école. Alors Mor Gassama, est-ce que mën nañu xam lan moo la motiver ba nga dugg ci milieu mannequinat bi?
Waaw, li ma motivé mooy maanaam kon dama daan dem di jàngi école, dama yàgg bëgg a sol affaire sol moom, dama ko yàgg bëgg. Sama papa sax dafa ma daan wax: "Yow ku bari tiitar nga, waaw, mais da nga fexe na nga góorgóorlu ba jéem a am xaalis, ndax nii ma la gisee nii faaw nga am xaalis, ndax da nga bëgg affaire de solo et simmi ko affaire yooyu noonu." Ba école bi ma daan jàngee sax, élèves yi dañ ma daan wax: "Yow kon mannequin, boo dee dox sax da ngay jàpp sa tànk yi, doon nangoo laal suuf." En plus que ni un jour tamit mos naa jàngi, suñu surveillant woo ma, comme ni may comporté woo, dama yàgg bëgg sol ay blazer, ay chemise correct, doon nit ku responsable. Woo ma, ñëw ne ma: "Yow ci lan ngay yëngu?" Ma ne ko: "Man je suis élève." Mu ne ma: "Non, yow boo jàngi si comme benn prof quoi, ndax ni ngay." Ma ne ko: "Waaw, man c'est parce que je suis responsable moo tax may solo te j'aime di solo nii." En plus que nit ñi di ma: "Yow comme mannequin, yow comme mannequin, yow demal doon mannequin, boo ko demee peut-être di nga réussir ci affaire bi", affaire yooyu noonu. Ça moo dem ba jàpp ma ne lii, pourquoi pas, li nit ñi di wax que moo nekk ci man, pourquoi pas ma dem xool, vérifier ba xam loolu moo nekk ci man wala nekkul ci man. En fait ba ma demee ba ma ci bëggee dugg, ma dem ci agence bi naan NG, dem rencontrer ku tudd NG, tàmbalee di demalante ak moom, di dëkkalante ak moom, dem ba bokk ci agence am, dem ba doon mannequin, ba ñu may seetaan ci fépp fi mu ne nii. Loolu daal moom motivé ci mannequin.
Kon macha Allah, ñoo ko déggandoo. Kon Mor Gassama moom moo ko waxal boppam, affaire bi passion la, dafa yàggoon bëgg affaire mode. Alors ces temps-ci moom moo ngi ci tapis yi di gis boppam sur les toiles et partout ici. Alors Mor Gassama, vu que ni comme est-ce que ñun mën nañu xam ba xam yow yaay gérer sa image bopp wala ba xam da nga am ci agence ba nga nekk nii? Biir wax dama dégg nga ne agence NG.
Waaw, ci agence NG mën naa ni presque ñoom ñoo gérer sama image bopp, ñoom ñoo gérer sama image bopp, parce que man dox rek laay def, dox rek, solu, simmeeku, mais lépp ci wàllum image mën naa ni ñoom la. Fu ma nit di seenee feneen rek wala di ma gis feneen rek, ñoom ñoo def li ci war.
D'accord. Mor, yow est-ce que mën nañu xam yan lien nga am ak waa agence bi ak sa nekkin ak ñoom naka la mel?
Waaw, sama nekkin ak ñoom doon na nekkin bu rafet boo xamante ne nii mën naa ni Presque man maa jiitu ci agence bi, man maa jiitu ci agence bi. Dem naa ba samay rakk ñoo ma ci fekk, ay nit ñoo xamante ne tamit ay mannequin lañu woon au début, presque sax ñoo ma ci jiitu woon ci ba ñuy nekk mannequin. Nekkuma woon mannequin, dem naa ba nekkandoo ak ñoom, ba nekkandoo ak ñoom. Dem naa tamit ba aussi ni ma nekkee ak ñoom ci agence ba, doon na nekkil bu rafet bu ma neex, parce que bu ñu ñëwee, surtout répétition yi, damay ñëw kaf foo ree ba mujj gi sax day naan dama ñaax fayda, parce que man j'aime ça. Man dama bëgg ci li may nekk à chaque fois ma ci am kanam goo xamante ne kenn du ma ci xoolee lu ñaaw wala kenn du ma ne kii dafa mooy loolu, dafa sopp.
D'accord. Mor Gassama, est-ce que mën nañu xam tamit ñaata at nga def ci milieu bi?
Bon, waaw, léegi mu def 5 ans de presque. Léegi mu def 5 ans.
Kon ba tey ñu ngi fii ci seen biir émission Je suis avec. Tey nag ñu dalal fi ndaanaan li nga xamante ne ñoo ngi koy woowee Mor. Donc Mor, ñun est-ce que mënoon nañu xam, est-ce que il t'est déjà arrivé nga am benn affaire bu la metti ci agence bi wala benn quelque chose boo xamante ne nii mës na la dal ci milieu bi, loo xam ne metti na la wala touché na la ou quelque chose comme ça?
Waaw, mën naa ni bariwul, mën naa ni bariwul sax li may metti, parce que man dama jàpp ni man sama àdduna, sama vie rek, ni may dundee, dama toj sama xol benn. Bon, lu waaj du wax wala loo xam ne du ma ko jël jëfee ko, jël ko ne wax jooj maa ko moom wala dara wala dara. Kon li may metti ci agence bi du dara. Man daal, à chaque fois lépp lu may am ci li may neex, maanaam répétition jot, ñu ñëw nekkandoo en famille, ñun ñëpp répété normal, répétition yi jaar yoon. Waaw, loolu moom tant que maa ngi koy am moom, man aw ma dara ci loo xamante mooy métti ci agence bi, parce que tamit gisuma li may waaj di teg wala xooluma ko li may waaj di def loo xamante lu naqari la wala lenn, ndax gisuma ko, ndax man du ma ko teg, parce que agence bi tamit, wax dëgg sa Yàlla, jox nañ ma cër, jox nañ ma, teg nañ ma sama place aussi. Nekk naa fa nekk boo xamante ne comme nii ñu samay rek ñu ma fa fekk wala peut-être ñoo xamante ne ñoo ma mag sax, lu may ndaw ndaw ndaw, jox nañ ma cër, parce que xam nañ ni kat man mii dara laa ci agence bi. Comme en plus que ni yàgg naa fii, ñi ma ci fekk tamit respecté nañ ma. Xanaa ci lenn bu dee amit day doon ci loo xamante ne du ma ko yëg, mais wax dëgg sa Yàlla wana guñ ma loo xamante ne nii tax na ma naan ma damay bàyyi, gisaguma ko.
D'accord, alors ça se voit que Mor, il est responsable et que voilà, moom moo ko waxal boppam, mu ne dafa toj xolam ci li mu nekk ne et que xalaatu ci et que tamit amugu ci dara lu ko ci metti, te incha Allah rabbi Yàlla baax na, mën nga dem ba tamit dara du la ci mës a metti, incha Allah. Mais bon, est-ce que bi ngay door a commencer ci milieu bi, sa famille accepté woon nañu nga nekk ci kii bi? Parce que tamit c'est un peu compliqué pour un homme bu nekk ci milieu affaire mannequinat, parce que tamit surtout au Sénégal fii nii ñu ci bari duñu nangu nit ñi seeni ay doom, surtout góor, nekk ci affaire milieu mannequinat ou quelque chose comme ça. Yow, naka nga ko dundee woon ak sa famille début?
Waaw, au début métti woon na, métti woon na. Mën naa ni samay famille, ba ñu demee ba tàmbalee xam ni man mannequin la, yàggul. Wax dëgg sa Yàlla, durant que ni wax naa leen ni presque def naa si 5 ans, mais bu ñu ko xamee ba léegi nii matul un an. Ñoom, bon, li tax sax ñu xam ko, c'est grâce à Sen 24 TV ñoo tax ma xam ñu xam ko, ak ci YouTube bi, ci partout ci réseau yi yooyu noonu. Donc doon naa leen ko nëbb nag, dama leen ko daan nëbb, parce que man sama baay homme de tenue la, sama rakku papa jàngalekat la. Kon donc lépp lu takk sama famille, amul koo xamante ne ni musicien am na ci wala rappeur am na ci wala leen. Man daal maa ci ñëw jàll. Ñëpp ay jàngkat lañ, ñëpp ku nekk yaa ngi sa diplôme. Wax dëgg sa Yàlla, man daal le genre yii nii neex may dem ci yenn yi di dimbalante, di dikkalante, affaire yooyu noonu. Bañ ko xamee yàggul. Bon, bañ koy xam, sama rakku papa moo toog wala genre nit ñi di ko wax ci mbedd bi, gis naa la télé. Souvent sama papa day nekk président, maam moom ñooy toog, wala souvent moo ngi ci côté di ko dégg, mais moom lu mu déglu ne du ma ci laaj tant gisulu boppam di ko.
Par la suite lay toog ci télé bi un jour, muy seetaan Sen 24, télé boobu noonu, gis sama image may répéter mannequin yi. Mu xool xool xoolaat ni kii sama doom la de. Woo sama tante bi ma nekkal, ne ko: "Kii kan la?" Mu ne ko: "Kii Mor la." Mu ne: "Kon moo kan la doon mannequin bay jàngalaate?" Mu ne: "Ah, lu ma ci xam, laaj ko, moom xam na. Xëy na yow la ko waxul, mais man moom xam naa ko." Genre léegi après mu ne wool ma ko. Ba ma woowee, ma ñëw, ma gis muy seetaan Sen 24 bi. Après ma déranger quoi, xamatuma lu may def. Mu ne ma: "Seetaanal." Ma ne ko: "Lu may seetaan?" Mu ne ma: "Seetaanal sa bopp." Ma ne ko: "Ah mais jarul may seetaan sama bopp, parce que xam naa ne maa ngi ci." Mu ne ma: "Ah, yow daal da ngay def te dama ko wax." Ma ne ko: "Non, du question wax, du question loo xamante ni que ni waaw, nëbb naa la ko, mais nëbbu ma ko ñëpp, ndax mënu ma koo nëbb fi mu ne nii. Dama doon bàyyi rek ba nga dem ba gisal sa bopp, te en plus que mënu ma jàkkaarloo ak yow wax la ko, parce que dama naan kii su ma ko waxee rek, li ma bëgg dootul amati. Mais naa dem bu mu xam ne man ci lii laa nekk." Donc mu ne ma: "Léegi yow, ci lii nga nekk nii, wax, expliquer ma lan nga ci am." Ma ne ko: "Amaguma ci dara, amaguma ci dara. Wax dëgg sa Yàlla, doon na loo xam ne dama ko bëgg sama xol, doon na loo xam ne lu ma neex la, mais doonul loo xamante ne ni dina ma yàq ëllëg." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Baax na wala baaxul?" Ma ne ko: "Baax na." Mu ne: "Foo teg ni baax na?" Ma ne ko: "Nit ki kay def, bu baaxee rek la ngay def baax na." Mu ne ma: "Ci lan?" Ma ne ko: "Doon naa man nit koo xamante ne nii dara fëkk ma ci lenn, dara fëkk ma ci lenn. Nit munul bon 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 ba yóbbaale ma ci bonam, munul bon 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 wala métier munul bon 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 ba métier bi ma bon ca. Su demee ba xam ni man carrément lii may def nii bon na, te li ma ci à chaque fois saay bu ma ci demee lu bon dong laa ci am, ma toog. Ndax boobaa xam la comme par exemple nii nga ko seetaanee, mën nga dem ba seetaan lu bon, ma xam ni lii ma def carrément bon na, te boobaa du ma doon, du doon loo xamante ne dina ma neex, dinaa la tooñ, tooñ sama bopp. Mais doon na lii daal, doon na loo xamante ne nii man dama ko bëgg, passion la ci man, te bëgg naa ci réussir ëllëg."
D'accord, kon ñoo ko déggandoo. Mor moom nee na depuis bu mu nekkee ci milieu bi daf ko doon nëbb, nëbb na ko. Donc nekk na ci 5 ans ba muñ ko xamee ak léegi ci un an la toll, moo ko waxal boppam. Kon ba tey ñu ngi fii ci seen biir émission Je suis avec Mor Diaw Gassama. Alors Mor Diaw Gassama, est-ce que mënoon nañu xam, est-ce qu'il t'est déjà arrivé créateur solal la yéreem ba pare nga sentir gêné wu, wala yére bum la solal mu xaw la kii daal, tu te sens nga sentiroo ci daal sa bopp affaire bi, voilà?
Waaw, tontu nga ma, laaj nga ma question bu ma neex. Li ma laaj, man dama jàpp ni mannequin loo ko solal rek, mannequin mannequin la. Boo ko solaloon yëre ñax sax, da ko war a sol. Pour man waroo gêné wu ci lenn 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 loo xamante que yëre ba daf lay xoos wala lenn, muñ ko, parce que doon na loo xamante dafa yàgg, da nga koy sol léegi, simmiwaat ko, jaayal nit ñi jënd, nga wàcc dem sa yoon. Doon na loo xamante ne ni daf la war a gêné ci mannequin.
D'accord, kon Mor, est-ce que mënoon nañoo xam tamit, est-ce que li nga nekk di def nii, ba xam yaa ngi ciy yëg sa bopp, maanaam ci ba xam yaa ngi ciy yëg sa bopp ci maanaam affaire ci koppar gi, wala ba xam lan nga ci am daal?
Waaw, li ma ci am, mën naa ni doonagul koppar, parce que dafa doon loo xamante ne ni dañuy soog a door, comme ni nit ñi di ko waxee, dañuy soog a commencé, dañuy soog a commencé. Kon mbir ci lépp lépp li ngay mën di yëngu, muy métier ba, di tailleur ba, di couture ba, di styliste ba, doo tëb tëb rek am xaalis. Da ngay jàng, di nekk di ut xam-xam, di dem ba Yàlla ni muy ñëwee.
Pour man, ci leneen li ma ci am nag, gis-gis bi dafa doon loo xamante ne lu am solo la ci mannequin. Comme par exemple, tey di nga dugg tapé ci YouTube bi gis ma, di nga dugg seetaan Sen 24, toog ba si yàgg ñu wane Mor. En plus que ni loolu dafay doon loo xamante ne nit ki da lay yóbbu fu sori, parce que tamit da ngay dox ci mbedd yi, souvent nit day seetaan samay image sax ñu génn ne ma: "Yow, gis naa la bërëb sàngam", wala nga dajeeg nit.
Yow buzz kon nga ci bëgg, en fait buzz nga ci bëgg, wala da ngay bëgg ñu lay seetaanu?
Non, du question buzz bi sax, du question buzz bi, parce que maanaam loolu rek ci am-am bi du ma ko xeeb. Parce que loolu tey, avant ma ci daan nekk, kenn xamuma woon, peut-être bari woon ñu ma xam, jaa ngi wàcc jeex na laa xamoon, toog suñu kër wala dem football yi wala nekk ci leneen. Kenn mësuma woon wax ni gis naa la bërëb sànga wala gis naa la lii. Ci caméra NG laa mës a feeñ, ci caméra NG laa mës a feeñ. Moo tax sax nee naa sama gis-gis, c'est grâce à Sen 24 TV.
D'accord, kon ñoo ko déggandoo. Kon moom visuel rek la ci doon wër et que voilà, grâce à NG moo mu ngi agence NG bi moom, ñëpp nit ñi ñoo ngi ko ci seetaan, di ko gis, di ko ràññale, di gis liggéey bu rafet bi muy def, nit ñi tamit bëgg ko ci car macha Allah. Mais est-ce que tamit mënoon nañu xam comment tu te sens boo nekkee ci kaw tapis bi, naka ngay sentir sa bopp, looy yëg?
Waaw, foofu moom li may yëg man rek maa ko xam, parce que souvent di nga dox, sa xel nekk ci leneen. Man su may dox, sama xel du nekk sax ci nit ñi. Pour man sax nit ñu toog ñëpp ay pot de fleur lañ, ay pot de fleur lañ, parce que tey boo leen dee sóoraale rek, li nga bëgg carrément doo ko am. Damay bëgg di dox, di sentir ci man li may dox, maa ngi koy dox. En plus que ni bëgguma di def benn erreur boo xamante ne après nit dina ma ko mën a toog rectifier ma ci, ne ma kat ni nga doxee wala ni nga tegee sa tànk bi ma wala sa pose bi pose jigéen la, wala ni nga def ni pose gel la. Ça moom, wax dëgg sa Yàlla, loolu laay gën a éviter. Te su may dox, à chaque fois nit ñi dañ ma ko li tax yow boo dee dox ngay ñàngal, di fas kanam, di kii yooyu noonu. Ma ne c'est parce que góor laa, c'est parce que góor laa moo tax may dox doxu góor, di ñàngal, di fas kanam. Du ma dox di ree, di dox di wiiju, di dox di pose gel. Non, non, góor Yàlla laa, yëfi góor laay def, pare ci.
D'accord, ñoo ko déggandoo. Kon ba tey ñu ngi fii ci seen biir émission Je suis avec ak Mor Gassama. Alors Mor Gassama, ñun tamit bëggoon nañu xam itamit naka la lay def booy romb nit ñi, ñu lay sànni ay trac, ñenn ñi di la wax, di la pointer du doigt, wala tamit ñu lay critiquer, parce que tamit neexul nit ki di def dara, nit ñi ñu koy critiquer wala quelque chose comme ça. Alors ñun bëggoon nañu xam, nga xamal téléspectateur ñi seetaan, loolu naka la lay def ak naka nga koy dundee.
Waaw, loolu xeex naa ci sax ba pare. Ba may soog a tàmbali ci milieu mannequinat di ci dugg, xeex naa ci mbedd. Te xeex boo xool ma dama koo def ba pare sax rëccu ko, rëccu ko, parce que tamit xëy na di nga nekk ak say copains, di ñuy comprendre lan la luy mannequinat. Di nga nekk ay nit di ay mag ci koñ ba, duñu xam luy mannequinat. Comme ñoom daal dañoo jàpp ni mannequinat képp ku koy def rek, muy góor di jigéen, fekkee góor ba ñu ne góor jigéen nga, fekkee jigéen ñi ne càgga la wala dafa vulgaire ba tax mu koy def. Première chose ba xeex naa ca, parce que kama xeexal dañoo toog di werante di ci wax, ma xamal ko lii man mannequinat, nangul dégg lan mooy mannequinat. Moom daal jàpp ne mannequin bépp góor bu koy def rek loolu nga góor jigéen nga. Ma ne ko ne bul wax loolu, wax bi jàpp jàppal bàyyi ñu jàppante. Waaw, barki Demba Ndiaye fii, chaque fois man sama koñ sax noonu la, parce que souvent di nga dëkk koñ yoo xamante ne ni pour ñu comprendre c'est tellement difficile. Mooy loolu ba ci ay mag da ngay toog ñu naan: "Yow booy, lan moo yow, lan moo la tax a dugg ci affaire yi? Yow lan nga ci am wala lii ak lii?" Boo leen expliquer sax duñu essayer comprendre, duñu essayer comprendre. Mais faaw yow mujj gi yaay dem ba Da ngay bàyyi sax di wax ak ñoom.
Mais yow da nga ci am lu la metti?
Waaw, dina am lu ma ci metti parce que tamit neexul tamit nga nekk ci mbir. Yow mi ci ne xam nga la tax nga ne ca. Xam nga tamit li tax nga ne ci, mais ñoom xamuñu, parce que fan yee rek wax na waaj naa ci benn mag, magum jëmm la presque, man na ma sa papa laay wax, xamul waxin. Donc.
Donc da nga ko manqué de respect nga bëgg a wax foofu?
Non, du manque de respect, parce que wax naa ko waxin goo xamante ne nii peut-être après xam na li ma ko wax. Parce que toog nañ ñuy waxtaan di waxtaan, ma mu ne ma: "Yow xamal ma luy mannequinat." Ma xamal ko ko, ne ko lii mooy mannequin, lii ak lii, lii ak lii, mbubu la rek booy sol, boo paree simi ko dem nekk ci sa métier wala nekk ci la nga war a ne. Soo paree boo ci dee dem solaat ko, simiwaat ko, simiwaat ko. Bon, ñu ciy wax, mu ne ma en tout cas daal mannequin moom bépp góor boo koy def, bépp góor bu koy def rek góor jigéen nga wala moo en plus que ni surtout boo leen di dox sax doxu jigéen ngeen di dox. Ma ne ko non, man c'est yaa ngi seetaan samay image. Mu ne ma ci yow mii laa déggee léegi léegi ci waxtaan bi ak booy yii nii, musuma seetaan say image. Ma ne ko kon seetaanal. Mu ne ma du ma ko seetaan, xalaat ma ko du ko seetaan sax. Ma ne ko kon munoo koo seetaan te xamoo ko. Maandu ci.
D'accord. Kon malgré tout moom moo ngi bañ di jéem di jéngu malgré tous les noms d'oiseaux yi ñu koy traité ak i tamit problème tam yi mu ciy am, te itamit bari na ci ay moroom. Ba tey ñu ngi fii nag ci seen biir émission Je suis avec ak Mor Gassama. Alors vous êtes là avec votre sister Fatoucha. Tey nag moom sama ndaanaan bi moom bëggoon na itamit mu wax ñu tuuti relation ci ay relation am, ci ay sa relation amoureuse. Tu es en couple, célibataire ou bien c'est compliqué pour toi?
Bon, célibataire.
Célibataire, pourquoi célibataire nag en étant mannequin avec les mannequins?
Waaw, célibataire parce que tamit mën naa ne Yàlla moo ko tuddagul rek, mais ñoo ngi ci tànk yi. Ñoo ngi ci
Ah, amoo sax koy kii sax ci agence bi?
Non, agence bi même pas, non, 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 non.
En dehors de l'agence?
Ailleurs, waaw.
Mais pourquoi pas à l'agence?
Non, xam nga tamit mënoo nekk ci agence bi, nekk nit koo xamante ne njiit nga ba pare, en plus que nga nekk fa naan da nga fay doxaane wala leen.
D'accord, je comprends, je comprends. Alors sa plat préféré lan la?
Man sama plat préféré moom ceebu jën la.
Couleur préférée?
Couleur préférée, noir et blanc.
D'accord, black and white. Léegi est-ce que tamit mënoon nañoo xam kan moom mooy sa idole?
Sama idole ci mannequin?
Waaw.
Waaw, man de mën naa ne maay sama idole bopp daal, parce que bariwul ci li may seetaan ci ay nit ñoo xamante ne que ni ñoo ngi dox, ñoo ngi dox. Man su ma ko dee seetaan rek, maa ngi seetaan presque ci fii ci télé yi nii.
Mor Diaw, est-ce que mënoon nañu xam sa code vestimentaire, sa style vestimentaire? Tu préfères traditionnel wala moderne?
Man moom traditionnel la moom.
D'accord, traditionnel moom la bëgg mu ne, alors que voilà, mu ngi ci agence yi, mu ngi yëngu ci milieu mode. Voilà, dañ lay solal tout type de tenue et que voilà, vu que yow traditionnel nga préféré, léegi yow suñ la sololoon yére tubaab bi, yow naka nga koy dundee, vu que yow tu préfères yére olof yi, traditionnel, tu préfères traditionnel?
Waaw, traditionnel, ça veut dire que su ma ko préféré sax ci côté art bi. Sax laa ci gën a soxla. Mais man moom sax luñ ma solal sax ma sol ci wàllum piste bi pour yéeg. Lu ñuy indi doon costume bolok, lu mu munti doon, grand boubou, damay sol.
D'accord, ba tey ñu ngi fii ci seen biir émission Je suis avec ak Mor Gassama, avec votre sista Fatou. Bon bref, gis nañu ni bi ngay doog a ñëw ci agence bi da nga doon jàng et que voilà, muy metti ñu lay jàngal ba ces temps-ci, voilà, yow yaa géré, yow yaay jàngal nit ñi. Voilà, naka nga ko dundee? Comment tu te sens? Tu te sens comment dedans? Nan ngay gisee sa bopp booy demee bay jàngal xale yi nekk ci biir agence bi? Naka nga koy dundee?
Waaw, loolu dëgg la. Parce que nit ku ne rek kuy dem bay jàngalaate la, daa am foo jaar, dañ laa jàngal ba nga mën, ba nga ne fa tàmbali di jàngalaate. Kon donc loolu lu ma ci wax rek ci kii suñu kii bi nu mu tudd sax, directeur bi muy NG sax moom a sas boobu, mais pourtant Am na ñoo xamante sax ñoo fa mag, ñoo xamante ne ñoo ma jiitu ci milieu mannequinat, que man sax maa leen gën a responsable. C'est parce que du question sax que maa leen gën a, je m'excuse sax ci parole bi, balaa ñu koy déggee gisee ko neneen. Kon donc dama doon nit koo xamante ne ca man la may def bu jotee rek jot na ko, amatuma leneen lu ma ciy xaar, parce que bañ ma duggee ci milieu mannequinat ci NG, musuma comme presque souvent dinaa tardé, dinaa nekk ci yenn kii, mais dama ko bëggoon tellement que dama demoon ba am ci noo xamante dama ceemel ba tax ma war a mën a jiite léegi dem bay jàngale.
D'accord. Dégg naa la léegi nga wax ci sa ay biir yi wax NG. NG moom mooy patron wu agence bi. Alors yow, Lan moo dox sa diggante ak NG?
Directeur bi. Waaw, li dox sama diggante ak NG mooy vraiment nit ku baax la, nit ku bien la, nit ku modeste la, nit koo xamante ne nii ku ouverte la. Danaan jël ay yërëm sax dama ko jox, di ma ko may.
Macha Allah.
Wala ma ñëw bitigam sax, damay gis yére, ma ne ko bii laa bëgg, mu ne ma jëlal, ma jël dem. Kon sama diggante amul leen loolu jàmm ak salaam. Ba mu dem ba yëkkati teg ma ci agence bi, ma doon responsable, di dem bay jàngale. Kon sama diggante ak moom dafa rafet. Mu dem ba am colère boobu, yéene ma ko, ma nekk ci agence bi dem bay jiite, waaw.
D'accord, gis nañu itamit am na mannequin yu bari yoo xamante ne dañuy nekk di def répétition rek toog, duñu défilé. Est-ce que yow ci ñooñu nga bokk?
Non, man moom bokkuma ci, wax dëgg sa Yàlla. Bokkuma ci parce que liggéeyuma tamit li may toogee. Man liggéeyuma li may toogee. Xanaa su ma demee ba toog ba répété wu kiiwuma, daa fekk yére yi bariwul, ma jox gars yi ñu sol.
Alors l'émission tire à sa fin. Tey nag ñu ngi amoon tey benn ndaanaan bi nga xam ne ñu ngi ko gën a xam ci tuuru Mor Diaw Gassama, mu nekk mannequin ici à l'agence NJ. Alors ici sur la Sen 24 TV mën ngeen fi am seen Sista Fatoucha. Alors di remercier NJ Mode TV avant tout. Nag ñu bàyyi ko moom it mu tàggatoo ak mbokku téléspectateurs yi ñu doon seetaan.
Waaw, di nuyu ñëpp tamit, di la nuyu yow mi tamit Tima tamit, di la wax ni sa liggéey rafet na. Di nuyu tamit waa Sen 24 TV, wax dëgg sa Yàlla ñoom it seen liggéey rafet na trop. Di nuyu tamit sama DG NG, moom it tamit, wax dëgg sa Yàlla, di ko baalu tamit ak ci koor gi, di baalu ñëpp tamit ak koo xamante ni yaa ngi ci milieu mannequinat bi, yaa ngi feneen au partout, fépp foo xamante ne que am naa relation ak yow, di la baalu ak tamit, ngeen baal ma. Surtout tamit élèves yi, ñoom it souvent di nga dégg, du ñàkk di nga dégg ay parole wala yenn kii dafa nii wala naa tamit. Ñoom it du mun a ñàkk tamit, faaw ngay am yenn kii yoo xam ne faaw nga leen koy sës tamit. Di leen baal ak ñoom ñëpp tamit, di profité ci wàllu feebar bi tamit, ci corona bi, di wax ñëpp, wax dëgg sa Yàlla, def leen li gars yi santaane, li nit ñi santaane tamit, muy ñuy takk suñuy masque, di protéger, di raxas suñuy loxo, lépp loo xamante ne que ni dañ ko cee war a def pour feebar dem yoonam mu dem, parce que wax dëgg sa Yàlla sonn nañ trop ci couvre-feu bi de, mooy loolu.
D'accord, di profité tamit di wax ci mbas li mi nga xam ne moom moo xew fii ci biir Sénégal. Alors di wax mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan ñu respecter les règles d'hygiène, utiliser des mouchoirs quand vous vous mouchez. Alors pour éternuer ou autre, faites-le dans votre coude, ainsi de suite. Voilà, utilisez des désinfectants, lavez-vous les mains souvent et voilà, incha Allah rabbi dinañ ci gis résultat bi nga xamante ne nii mooy loolu. Maa ngi remercier NJ Mode TV, sama caméraman Abdourahmane ak Rachid, réalisé par NJ. En plus, j'en profite pour remercier plus particulièrement ma famille, mes parents. Franchement seetaan nañu ma benn yoon, macha Allah. Ma di leen kontaane, di leen béggee, di leen jaajëfal, di leen. Après chaque émission dañ leen di may benn vidéo bonus, astuce bonus. Tey nag dama leen di may vidéo bi nga xam ne ça va parler sur les aisselles. Alors ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi, di leen jaajëfal, jërë ngeen jëf. Vous avez été nombreuses à me demander des astuces, mais bon, aujourd'hui, moi, j'ai choisi de vous parler des aisselles. Comment faire pour avoir des aisselles propres et lisses avec une bonne odeur? Alors, pour commencer, si vous utilisez des rasoirs, arrêtez-le. Je vous conseille fortement de vous en débarrasser parce que le rasoir peut causer des poils incarnés à ce niveau. Préférez à la place une crème épilatoire pour peau sensible. Alors, la première astuce pour blanchir ses aisselles, c'est la jus de pomme de terre ou la pâte de pomme de terre. Soit ngeen am jus pomme de terre wala ngeen am pâte pomme de terre.
La pomme de terre est le légume qui contient le plus d'amidon et sans surprise, c'est cet amidon qui va blanchir vos aisselles. Vous pouvez poser le soin le soir quand vous vous couchez, maanaam mën ngeen a bàyyi ba ngeen di tëdd, ngeen utiliser pâte de pomme de terre wala jus de pomme de terre ci seeni ay pokotaan. Dina leen dimbali ngeen am ay pokotaan yu blanche. Alors, après avoir appliqué de la pâte de pomme de terre ou du jus de pomme de terre sur vos aisselles, utilisez leen li nga xamante ni moom moo di citron, ngeen frotter ko ci seeni ay pokotaan, dina tax du ngeen am yenn xeetu pokotaan yi. Ou bien utiliser de l'aloe vera bi nga xamante ne ni dafa am ay ferñeent yu nekk ci biir yoo xam ne dafa baax tamit ci peau. Utiliser la régulièrement. Mais pour la pâte de pomme de terre ou la jus de pomme de terre, faut l'utiliser 3 fois par semaine. Comme ça di ngeen am ay suufu pokotaan yu clair, lisse, avec une très bonne odeur. Alors c'était tout pour aujourd'hui. Ñu leen di joxaat dig daje beneen yoon ci seen biir émission Je suis avec ak beneen bonus beauté. Jërë ngeen jëf.